Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci plateforme yooyu. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di titaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu bépp néew jullit, yal na Yàlla yeesal yërmande ak njégal ci ñoom. Mbégte lay doon ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo yéen. Mar Production moo ñëw arène nationale le 10. Nee naa la ci combat yu am solo muy mbapat nommé, mais mu nekk journée boo xam ne macha Allah tëgg na ci xale yoo xam ne ay xale yoo xam ne xale yi làmb lañ, mais def ci boole ay parrain yoo xam ne ah làmb yëngu na. Muy mel ni ki ma toogal muy Serigne Saliou, borom xel comme clim. Borom xel comme clim. Est-ce que arène nationale jour boobu moom kenn du ñàkk, ñun ñëpp dañuy climatisé wu.
Fépp laay clim si kàddu. Maa ngi lay dooli siyaar, maa ngi kontaan say kàddu trop, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, Maar Mbaye moom wax dëgg neex Yàlla, aw ma lu ma ko fayee. Xëy na lii yombul, mu romb ñëpp ñëw ba si man tuddee ma drapeau, kon kooku ku la yëg la te ku la jox cër la tamit. Waaw, et ñoo ngi ñaan Yàlla mu bàyyi ñu fi ñu fekk ko te tal ko, incha Allah.
Mais macha Allah, ginnaaw bu ñu gisee libération bi ngeen xam ne am ngeen ko tey, mu ñëw première journée fële ci arène nationale, mu jël li nga xam ne mooy parrainage bi duppee la ko seen diggante yéen ñaar.
Non, waaw, Maar moom comme lu ñu naan yow lu yàgg dëgg la. Presque moom moo ñu yar bañ nekkee xale ba léegi, ñun xamuñu kenn ku dul Maar. Kon bu defee lii, maanaam lu ko war rek moom la def. Waaw, mais si kàttanu Yàlla ñun moom kontaan nañ si trop trop sax. Waaw, wax dëgg neex Yàlla. Non, for na trop. Waaw, te comme bii mooy première làmbam te si ñum tuddee drapeau bi si laa bokk, mën naa ko ubbi bu baax a baax si kàttanu Yàlla.
Ah, le 10.
Incha Allah rek kii dina dem bay xëccoo ak ñoom Aziz Ndiaye. Incha Allah rabbi. Waaw, maa la wax loolu, man maay Saliou.
Yow yaay Saliou.
Xel comme laa jóge te ñaanal naa ko.
Allahumma amiin, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Mais damay ñëw ci li nga xam te mooy làmb, diggante làmb ak yëmbal. Gis nañ yëmbal léegi làmb ni mu leen wuysee, xale yi ni ñu bëggee làmb, foo toll ci làmb?
Non, man moom wax dëgg neex Yàlla, yow làmb mooy sama lépp. Bu amee kër gi sax yow duma fi añee. 10 heures laa génn dem stade wala ma dem Seras dem añ foofu, su ma paree continuer. Et làmb moom yow lu am solo la te luy neexal réew la tamit. Waaw.
Xale yi koy bëre miin nga leen, soldaaru yëmbal numéro 2, Aliou Seye Junior.
Waaw, min naa leen bu baax, soldaaru yëmbal yow ñoo dëkk. Aline Seye tamit moom dama koy seetaan. Mu nekk ñaar xale yu yaru, xale yu baax. Wax dëgg neex Yàlla.
Ah, mbaa doo ñaanal ak kii soldaaru
Ah non.
Mbaa doo ñu ne parrain ba far na nag.
Non, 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 ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ, samay xarit lañ. Waaw, et que le meilleur gagne, ndax victoire bi génnul Sénégal te génnul goox bi tamit. Wax dëgg neex Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Tey Saliou, ni nga xam te ne ni la waajee bis bi muy le 10, ni nga xam te ne ni la waajee bi nekk sa première parrainage fële ci arène nationale, nan la ko waajee?
Waaw, ànd ak samay mbokk rek, ku si mel ni madame ak Jazz ñii moom wax dëgg neex Yàlla, fu ma tourné su ma geesoo dama leen di gis, muy màggal ba Touba ba dimanche, fépp fu ñuy nekk ak xalifa, ñun ñooy bokk fu ñuy nekk kaf reetaan. Maam daal ku ma xam ñii nga ma xamee si kàttanu Yàlla, ñoom ñoo may gunge ak samay mbokk si kàttanu suñ borom.
Macha Allah, ñu xool yow yaay daam Jazz fee mooy daam. Ah, kon ñu nuyu Jazz, nan lay waaj nga xam ne mooy le 10, mais sa diggante ak ki nga xamante ni mooy borom njurul mi, borom Xelcom Jaar.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, ah, di nuyu Saliou, di nuyu madame, di leen nuyu yéen tamit, yéen ñëpp, ah, di nuyu waa kër gi yëpp tamit, ah, di nuyu magu Saliou yi taxaw, nuyu yaayam. Waaw, vraiment ñu nekk ñu baax ñoom tamit waa kër gi avant tout quoi. Bala maa ñëw si lii, ñun fii dañ fiy ñëw, duñ fi gëj. Yenn saa dañuy ñëw nekk si kaw kër gi tamit. Waaw, amuñu benn problème, dañuy ñëw fii, waaw, nu ñu neex def, dañuy yaatal. Yaay Saliou amul problème, papaam, ay magam, Assane, boo ñu fekkee ñu toog da nga yaakaar ne ay morom lañ. Ñu nekk ñu baax daal. Moo tax bu Maar tamit, waaw, defee lii nii, waaw, mën naa ne dafa def tamit lu rafet. Maar borom baax la. Ñun ak Maar du làmb, ñun ñii dañoo yàgg. Mën naa ni boobu làmb amul, dara amul, xamuñu sax ay làmb boobu. Dañoo jaar fu bëri, ñu jaar dawal saret, jaar fu bëri. Maanaam kon tey bu li amee rek, maanaam Maar dafa lii daal, xaw ma nu ma koy mën a waxee daal, mais dafa def li mu war a def. Saliou mi tamit nekk borom baax, nekk jàmbaar, nekk liggéeykat. Ku ko xam ci liggéey nga ko xamee, bëgg ay waajuram, doxul ci caaxaan. Man boo xaw ma ko ci caaxaan, ci dëgg la ñuy ànd. Moo waral tey jii nii bu xewlee ñun ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw toog. Am nañ lu ñu war a defee, mais suñ bàyyi lépp ak guddi gi ak seddaay mi ñëw toog fii, amaana moom moo ñu wan loolu.
Ñooy ànd si lépp. Màggal gi otoom la taal ni ma jox ma caabi ji ni ma nañ dem. Maa dawal aller, dawal retour. Ñu ànd seeg maar mi toog ci kanam. Mu toog ci ginnaaw moom Saliou mii. Otoom la de. Jox ma caabi ni ma demal. Ma dawal mu toog ci ginnaaw. Maar mi moo toog ci kanam. Madame a ngi nee tamit ci oto bi. Maanaam mu nekk ànd bu rafet daal. Waaw. Amuñu benn problème. Ñi sekk jàmm di ànd si dëgg nag. Moo tax bisam bii nii maanaam moom moomu ko, ñun suñ bis la. Dañ ciy def suñ képp laay ként laay kàttan. Lépp luñ mën dañ ko ciy def. Fu mu tourné bu geesoo daf ñuy gis. Te lii nii ci kaw ci kanam la de. Billaay wallaay taalaay, drapeau bi première édition la. Nañ dawal ñu xool. Waaw, ñu nag moom ba mooy loolu. Billaay wallaay taalaay, ni mu ko waxee léegi, maar mi day dem ba nekk promoteur bu mag incha allah, parce que yàlla waaw xorom rafet na quoi. Tey première édition, yow bu tuddee ki drapeau du xaalis. Du xaalis, ñun ñii ñëpp on est ensemble, benn lañ. Kenn amul dara, dañuy suturlu rek. Kon du xaalis moo tax mu tuddee, bu doon xaalis dina xooli feneen. Mais xam na ni kii rakam la. Waaw, kóllëre. Yàgg seek nañ jàmm, yàgg nañ. Waaw, looloo tax mu tuddee ko drapeau, mais du dara. Ñun tamit ñu fas yéene see ànd ak moom ba jusqu'au bout. Waaw, ñun daal pare nañ si lépp. Jàppale maar, jàppale tamit suñu xarit Saliou. Lu mu ñu wax ñu ngi ci. Jour ba fu mu tourné dinañu gis. Lu mu bëgg ñu taxaw ci. Waaw, loolu kese la daal.
Am na solo, macha allah. Ma ñëw ci Dama.
Waaw. Ay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sant yàlla bu baax a baax kay. Waaw, Saliou de moom daanaka moom ginnaaw bi ñu nuyoo waa kër gi yëpp, di nuyu suñu yaay mère Jabaay, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ak suñu papa ji fi nekk. Di sant Ramata magu Saliou, ñoom tamit ñu baax lañ. Ndax ñun ak Saliou ñoo fowandoo daanaka, ñun ñoo ko mag nag, man maa ko mag. Mais daanaka boo ñu fekkee sax danaan mageel amu fa, ndax ay ñooy ànd, ñooy def lépp. Mais kër gi man su ma fekkul Saliou, su ma ñeexee damay ñëw dugg, su ma ñeexee sax damay ñëw yow ci gétt xaru Saliou sax ñëw ibbi toog. Amaana kenn du ma xoolee sax bëtu kii li mu fiy def, ndax xam ne li ma séq ak Saliou. Moom tamit muy booy bu baax, booy bu bien, wallahi lazim du utiliser ci dara. Alalam mën na ko génn maye ko ci àll bi ñëw toogaat. Mën na may alalam sax bari, amaana du am dépasse. Xolam laa koy seddeel, ndax du ma wax tamit loo xam ne man nekkul ci man. Man maa ko mag, mais nit la, nit ku baax la, nit ku baax la. Moom ku ko tuddee drapeau moom da nga kaa fay liwoom rek, ndax moom day def lu baax. Kon moom dara jomb ko ci àdduna, ndax dañ doon toog ma naan ko yow di nga dem bay wàccee conteneur, te boobu amaana boobu amagul, boobu suqalee koogul sax, amagul dara. Ma ne ko da nga wàccee conteneur comme ni ko gars yi di defee, te wallaay lazim li ma li nekk sama xol laay wax, dama gëm ne loolu day am, ndax ma ngi ci yoon bi. Te tamit ku nangoo liggéey la, te nit ki dañ leen ne boo nangoo liggéey rek dara jomb la. Te ku nangoo liggéey la, te tamit li muy liggéey ma ngi koy def ci kër gi, ndax ñun tamit ñu ngi ñëw ci kër gi, ñu ngi gis ni muy doxalee ak waa kër gi. Te amaana moom xale la, bu ko neexoon li muy am mu koy pasar pasaree ci àll ba, xam nga di ko pasar pasaree ci àll ba du ko fa indi, te mu ngi koy bokk ak waa kër gi. Te tamit yaayam gërëm na ko, kon tamit ku sa yaay gërëm, xam nga mën nañ ne daal dara jombatu la. Ku mu ni ko jaas waxee tamit muy ko baax, màggal gi da ko def, otom la tal jox kii caabi, amul ku ci fay dara, gasoil ak ab péage beeg lépp moom la. Kër ga ñuy dal tamit gis nañ li mu fay def, kon moom daf ko lu baax la. Waaw, moom bisam bi ñun suñ bis la, moom du bisam, ñun suñ bis la. Dinañ ci def liñ ci mën yëpp, pare nañ fépp. Te bu neexee yàlla di maar dina dem moom, maar moom dina dem bay tëgg ay combat yi mag a mag di tuddeewaat Saliou bis. Comme ni ko Dias waxee, moom tuddee ko ngir xaalis, ndax Saliou amagul lu ko maar di tuddee, mais xarit la, xarit la mu yëg ko war na wan kii mu ngi liggéey ci wàllu kilim lay liggéey, te li muy liggéey tamit bëgg maar bëgg na tey Saliou am ci tur ba fu nit tuddee ne Saliou mooy jaay kilim, Saliou jaay kilim, loolu waral maar gën ko yokkee tuddee làmb ci, mais du dara, du alal, du dara. Maar tamit moom kenn amul fayam, ndax maar ñoo fawandoo, magante wuñ dara, ñun ñoo fawandoo, mu tarbiwu làmb tamit, moom mu topp làmb tarbiwu ko, ñun ñu xam ko, mu ci sonn daan jógee fii daanaka di dox ba arène nationale. Kon maar lu mu am ci làmb ña xam la da ko war a am, lu mu am ci làmb rek moom da ko war a am, da ña xam la. Te maar moom xol bi dafa baax, nit mën na ko yendal fu ne ci yitey nit mën na ko yendal fu ne. Kon maar amagul dara, day doog a commencé. Te bu neexee yàlla maar dina dem bay tëgg ay combat yi mag a mag di ci pare na waat Saliou mii, ñun ñu ci ànd ak Saliou tam bu neexee yàlla. Baax na.
Macha allah, am na solo. Diaz ak Dama ñoo war a gunge Saliou fële ci arène nationale, mais ñu gis Saliou clim bi pare na pour gunge promoteur yi, pare na pour dugg ci làmb, liggéey ak làmb wala?
Waaw, man moom dama bëgg làmb. Waaw, pare naa pour liggéey ak promoteur yi, mais tamit si maar lay jaar, ndax maar moo ubbi porte bi.
Tey ginnaaw Yàlla lépp Maar la. Tey ji même bu ma demee tey ba ñëpp xam ma, si moom la jaaree, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, te incha Allah rabbi ñun nit ñi si kàttanu Yàlla dee ñu xam, dee ñu dégg fu sori Saliou Kilim si kàttanu suñu borom. Waaw, nañ ñu dégg fu sori sori, ndax ñoo ngi liggéey si loolu, te suñu borom si kàttanu Yàlla yow dina def loolu, incha Allah rabbi.
Ñu ne ku la tuddee drapeau, su la nee naa la tuddee doom, war nañ kaa gëm. Donc ñëw bi nga xam ne moom la Saliou war a ñëwee arène nationale.
Waaw, ñëw ret ànd ak samay mbokk, indi drapeau bi, ànd ak samay mbokk, taaral bés bi si kàttanu Yàlla. Yow duñ bàyyi dara, oto yi topp ñu dar ñu, ndax ñun bu dul dara ñàkkuñu ay nit. Waaw, ay nitu nit ñi lañ. Xëy na buñ jógee si kàttanu Yàlla, bu jour ba di nga xamante ni kii ñu tuddee drapeau bi nekkul nit ku ndaw te nekkul nit ku cuune, incha Allah rabbi.
Beneen parrain bi Yëmbal lay jógee.
Beneen parrain bi, waaw. Non, kooku tey jii moom na pare rek, loolu laa koy wax.
Nee na du bàyyi kenn Yëmbal.
Non, kooku amul seddoo, maa ko ëpp doole fii. Waaw.
Arène nationale dina yëngu. Lan ngay tàggatoo mbokk?
Waaw, kontaan laa def di nuyu journaliste yi ñëpp. Sama ñaari frères yi taxaw, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ndax lii yombul, seddaay bi ñu déplacé wu, xam nga, ñëw jël la di la defar interview, loolu yombul. Maa ngi leen di sant, yow tamit maa ngi leen di ñaanal, yéen a xam fi ngeen bëgg a jëm si seen liggéey, Yàlla leen ko suñ borom defal, ndax yéen tamit nit ñu baax ngeen tamit, waaw.
Am na solo, macha Allah. Mar Production, comme ni ñu ko waxee léegi, mooy ñëw le 10 fële ci arène nationale ci combat yu neex a neex. Waaye Saliou moom parrain bi nga xam ne soldaaru Yëmbal numéro 2 moo koy bëree ak Alioune Seye Junior bu ndaw. Kon ñu ngi noonu, direction arène nationale. Dafa ragal micro nag, moo tax lu ci sànni ay kàddu, waaye ñoo ko àndee le 10 incha Allah dina wax, dina feeñ. Jërë ngeen jëf.